Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Kon ñoo ngi dellu si ci suñu programme séminaire bi ñu nekkoon ci groupe séminaire bi di groupe dawratul ilmiya. Kon waroon nañ àggale lu aju ci wàllu buntu yi am solo, muy lu jëm ci wàllu arriddatu, muy tubbi. Muy tubbi aridda nag, boroom xam-xam yi suñ koy wax aridda, boroom xam suñ koy wax dañuy wax ni mooy tarkul islaami baada duxuli fiihi bil qawli aw il amali aw il itiqaad. Mooy bàyyi lislaam. Nit ki yow yaa def lu tax nga bàyyi lislaam ginnaaw bi nga duggee ci lislaam, moo xam danga kaa def ci wax wala ci jëf wala ci pas-pas. Loolu mooy ridda. Ridda nag dafa am ñaari façon. Dafa lu ñu tuddee riddatul mujarrada, muy génn ci def lu la génnee ci lislaam rek, waaye li nga def lu simple la nii, loo xam ne yóbbaale woo ci kenn, ci yow la yem. Am lu ñu tuddee riddatul mughallaza, mooy ridda nag boo xam ni moom dafa jéggi dayoo, dangaa génn ci lislaam tubbi yóbbaale aw nit wu bari woo xam ni da nga leen a sànq, loraa leen, génne waa leen ci lislaam, ñu topp la ca loola, ànd ca ak yow, ànd ak yow génn doo ci lislaam. Loolu tuutiwul. Loolu daanaka boroom xam-xam yu bari bu ñuy tudd ar-ridda ci seen téere, nga xam ne dañ koy tudd ci téere fiq yi, léeg-léeg ñu dugal ko ci buntu aqida, daanaka ar-ridda mujarrada la ñuy tudd, ar-riddatul mujarrada. Waaye al imaam Ibni Manda, al imaamu Tiibi, cheikh al islam Ibnu Taymiya rahimahullah, al imaamu Shawkaani, tudd nañ lu ñu tuddee ar-riddatu al mughallaza. Ar-riddatu al mughallaza nga xam ni ridda bu xaw a doy waar la. Al cheikh Ibnu Usaymin moom it wax na ci lu xaw a yaatu. Loola ku def loolu moom borom xam nañu jàpp ne kooka bu ñëw ci kanam, parce que attey ridda mooy dañ lay may li siiw ci ngir yi da ca gën a lëng 3 fan nga tuub, boo tuubee ñu bàyyi la. Waaye bu dee al mughallaza, li ëpp ci borom xam-xam yi liñ gis mooy kooku dañ koy rey, comme ni mu dalee woon alxallaaj, nga xam ni moom dafa ridda woon ci wax ak ci jëf ak ci pas-pas yëpp, yóbbaale ci am mbooloo ba moom dañ koo mujj tëral rey ko. Buur bu baax ci buuru lislaam yi, ginnaaw bi mu waxtaanee ak borom xam-xam yi, moom dañ koo tëral rey ko. Kon riddatu, mu ne baabu ridda, buntu bi jàngale ridda, muy tubbi génn ci lislaam. Mu ne maa maana ridda, lan mooy tubbi, wa ma dalil, ak luy tegtalam ne lu am la. Mu ne arriddatu hiya al kufru ba'da al islam, mooy nekk yéeféer gannaaw bi nga nekkee ci lislaam, nga génn ci lislaam ci wax, ci jëf wala ci pas-pas. Mu ne ad dalil, tegtal bi, qawlullahi taala, waxu borom bu kawe bi, wa man yartadid minkum an diinihi fa yamut wa huwa kafir. Képp koo xam ne ci yéen dafa tubbi ci yéen ci diineem ba pare faatu ci kéeféer, fa ulaika habitat amaluhum, ñooña màbb nañ seeni jëf fi dunya wal axira, ci aduna ak àllaaxira, bu ñëwee duñ fa am tus, lépp lu baax luñ defoon niil na. Ulaika asxaabu naar, ci ñooñu waa safara lañ nag, hum fiha xaaliduun, fa la ñuy sax. Nga ridda bokk na ci bàkkaar yi waral nit ki faatu ci kéeféer, te faatu ci kéeféer googu te xam ridda gi moo ko yóbbee, da koy tàbbal safara, waaye dafay sax. Loolu mooy woon na génn ci lislaam, parce que ab julit bu faatu bu duggee safara yi du fa sax. Mu ne maa hiya aqsaamu ridda, kon lan mooy xaaji ar ridda? Nga xam ni ni muy dalee nit ki fii, ni muy dalee nit ki la ci jublu, ni muy dalee nit ki, waaye nekkul ni muy amee. Ni muy dalee nit ki mooy ar riddatu bil qawl. Kon juróomi xaaj la. Mu ne xamsatu aqsaamin wa hiya, juróom la. Ar riddatu bil qawli mooy nga tubbi ci wax, bu demee ni nga saaga Yàlla, nga saaga Yàlla, saaga yonent bi, kooku da lay génne ci lislaam. Riddatu bil fi'l, nga tubbi ci wàllu jëf, tubbi ci lislaam, waaye dangaa jëf lu tax nga tubbi ci lislaam. Jëf jooju mën naa nekk jëf joo xam ne ju feeñ la, mën naa nekk jëf joo xam ne ju feeñut la, waaye daal posé nga acte buy wane ne yow mii génne nga sa bopp ci lislaam. Lu demee ni nga taxaw carrément daa di ne man wooratuma, sama njaboot wooratuñ, te gëmatuma ni it li nga xam ne mooy weeru koor Yàllaa ko santaane, wala nga ne Alxuraan ci boppam daal man duma ko jàng, waaw, wala nga suufeel alquranul karim.
Ci boppam sax nag daal di suufeel alxuraan ci say jëf. Ñu gis la nga génn sol ay dàll, sol jël ay kaamil alxuraan takk ko say tànk def ko daal di ko doxe. Wala arida bil i'tiqaad, nga tubbi ci pas-pas daal di fas ne man mii daal nekkatuma jullit, fas ko mu wér ci sa xol ne man, fas ci sa xol ne yow génn nga ci lislaam, fas ci sa xol ne man bokkatuma ci lislaam, boole ci sama booletuma ci sama bopp, génn naa ci lislaam. Waaw, gëmatuma àjjana ci sama xol, gëmatuma safara, gëmatuma yàlla, gëmatuma alxuraan, gëmatuma yonent yàlla Muhammad. Bokk na ci aridatu bi shakk, mooy ngay sikki sàkk ci yàlla, sikki sàkk ci lislaam, sikki sàkk ci alxuraan. Bokk na ci aridatu bi tark, mooy da ngaa génn ci lislaam ci bàyyi. Masalan nga toog bàyyi julli, ne carrément bàyyi nga julli yow léegi. Su bàyyi julli googu daf lay yóbbee nga génn ci lislaam, parce que da ngaa bàyyi loo xam ne kenn du ko bàyyi ci lislaam. Loolu kon mooy xaaj yi nga xam ne noonu la nit ki di tubbee, ni mu koy dale. Bokk na ci laaj bi ci tege mu ne maa hiya amsilatu ridda bil qawl, lan mooy misaalu weddi ci li nga xam ne mooy wax nga xam ne jur nañ ko sànq. Mooy riddatu bil qawl takunu bi iddati umurin minha, day nekk ci ay mbir. Bokk na ci ba ci jiitu mooy sabbullahi taala aw rasulihi, mooy nga saaga yàlla ak yonantam. Iddaa ilmil xayb, woote woone da ngaa xam xam-xamu kumpa yépp. Iddaa nubuwa, woote woone yonant nga ci say wax. Doo gayrillah fi ma la yaqdiru alayhi illa allah, ñaan keneen ku dul yàlla ci loo xam ne yàlla rek ko mën a maye, moo ko mën a joxe. Ñaan wërsëg, gudd fan, ila axirihi, wér-gi-yaram, ila axirihi. Bokk na ci mu ni maa hiya amsilatu ridda bil fi'l, lan mooy misaalu tubbi ci wax, wala afwan, misaalu tubbi ci jëf. Mu ne arriddatu bil fi'l takunu bi iddati umurin minha, day nekk ci ay mbir, ay jëf yoo mën a def. Bokk na ci as-sujud li sanam, nga sujutal sanam, dem di sujutal xërëm. Mooy kon da ngaa kuy sujutal yaa du sujutal xërëm. Boo demee sujutal xërëm mooy génn nga ci lislaam. Da ngaa gëm ne yow kon yàlla rek waratuñ koo jaam. Boo gëmee nag yàlla rek waratuñ koo jaam, waratuñ koo sujutal, garaaw da lay génn. Awil xajar wala xeer lil qubur, wala nga dem di jaamu nit ku dee ku ne ci bàmmeelam di ko sujutal. Azabhu laha, ngay ren di loola lu dul yàlla, xërëm ya. Ilqaa'ul mushaf fil mawatin qazira, jël mushaf kaamil sànni ko ci place yu salte yu seexlu comme ay toilette. Amalu sihri, jëf jëfu njabar. Wa taallumi, jàng ko, wa taalimi ak wa taallumihi wa taalimihi, ak jàng ko ak jàngale ko. Bu fekkee am misaal am hi am satu radda bil itiqaad, misaalu tubbi ci pas-pas. Mu ne arridatu bil itiqaad takunu bi iddati umur minha, tubbi ci wàllu pas-pas day nekk ci ay mbir. Bokk na ci itiqaadu shariki lillahi taala, gëm na yàlla am na moroom fu ñu koy tolloleel. Itiqaad adamil ba'th ba'da al mawt, gëm ni dekki amul ginnaaw dee, aw adami wujudil janna wal naar, wala safara amul, ajjana amul. Istihlaalu ma amara allahu bi, mooy daganal lu yàlla araamal, daganal lu yàlla araamal, comme nga ne sàngara dagan na. Waaw, gëm ne sàngara dagan na, gëm ne njaalo dagan na. Moo tax mu ne mislu demee ni istihlaali zina, daganal njaalo, awil xamar wala sàngara, awil xukmi bi gayri ma anzala allah, wala daganal atte wala wuteeg li yàlla wàccee. Bokk na ci joxlu arkaani diin wa faraidihi, weddi ponki diine yi ak ay farataam, ko jox di salaati, comme weddi julli, aw zaka wala azak, aw sawmi ramadan wala woor weeru koor, awil xajj wala aj màkka. Mu ne maa hiya amsilatu ridda bi shakk, waaw, lan mooy misaalu tubbi génn ci lislaam fekk li ko waral mooy sikki sàkk gi? Mu ne arriddatu bi shakk takunu bi iddati umurin minha, sikki sàkk bi tax nga mën a génn ci diine, nga xam da lay tubbiloo, da lay tàbbal ci ak ridda. Bokk na ci mooy ashakku fi l ba'thi ba'da al mawt aw wujud al jannati wan naar, sikki sàkk ci ne dekki am na ginnaaw bu ñu dee, dekki am na, est ce que dekki am na? Boo demee gars yi dañuy wax est ce que dekki am na, aw wujudil jannati wala est ce que safara am na, lu koy wane est ce que àjjana am na, te yàlla ne am na. Mooy yaa ngi sikki sàkk ci waxi yàlla, yàlla li mu wax doyu la yow. Ashakku fi diinil islam, wala ngay sikki sàkk ci lislaam gi, aw salaaxiyatu wala baaxam li xaas zaman, ci jamono ji ñi ngi jëm ne lislaam daal jamono ji dëppoowut ak lislaam. Ashakku fi risalati nabi aw fi sidqi, sikki sàkk ci yonent bi yàllaa ko yónni wala lim indi dëgg la. Ashakku fi alquran al karim, sikki sàkk ci alquran, waxu yàlla la, est ce que yàllaa ko wax, est ce que du benn waaye ko bind fii rek? Wa annahu kalaamullah, ci ne moom waxu yàlla la.
Yooyu da lay tàbbal ci tubbi. Mu ne maa hiya amsilatu ar-riddati bi shakk, lan mooy misaalu tubbi bi tarki ci bàyyi? Mu ne ar-riddatu bi tark takunu bi tarki sala. Tubbi bi nga xam ne misaalam ci wàllu bàyyi la, li da ngaa bàyyi moo tax nga tubbi. Loolu bokk na ci li ko mën a def mooy misaal bi tarki sala, nga bàyyi julli am dante yaa ko tey, amoo ci benn subuh, amoo ci benn lënt, amoo ci benn ngànt. Li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi alayhi salatu wa salaam wax ni inna bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. Mais nekk na ci diggante nit ki ak diggante bokkaale kéeféer bàyyi julli, jullit bi loolu rek moo dox digganteem ak yoon. Kon ñu ngi ñëw ci bunt bu mujj bi insha allah, muy baabu shirk. Alhamdulillah, mu ne baabu shirki, buntu bokkaale. Maa hiya aqsaamu shirk? Mu ne kon lan mooy xaaji bokkaale? Mu ne ashirku billahi taala qismaan, bokkaale Yàlla ñaari xaaj la. Ashirkul akbar mooy bokkaale bu mag bi, ak ashirkul asgar ak bokkaale bu ndaw bi. Mu ne maa huwa shirkul akbar, bokkaale bu mag bi mooy lan? Mu ne ashirkul akbar huwa sarfu cheyin min anwaai al ibadati li gayrillah, moo jagleel lenn ci xaaji jaamu Yàlla yi leneen lu dul Yàlla. Mu ne udkur amsilatan ala shirkil akbar, waa tuddal ay misaal, ay exemple ci bokkaale bu mag pour mu leer sa bopp. Mu ne ashirkul akbar lahu amsilatun fa min zalik, am na ay misaal le, bokk na ca yooya duwaau gayrillah, woo keneen ku dul Yàlla, aw taqarrubu bi zabaih, wala di jéema jaamu Yàlla ci jege ko ci ay rendi, wa nuzuri ak ay nisër, di rendil ak di nisëral li gayrillah bi dul Yàlla, min qubur ci ay bàmmeel, wal jinne ak ay jinne, wa shayatin ak ay shaytaani, aw raja wala ngay yaakaar, aw raja wala ngay yaakaar xayrillahi ku dul Yàlla, fi ma la yaqdiru alayhi illa allah, ci loo xam ne waruñu caa yaakaar ku dul Yàlla parce que moo ko mën, keneen mënu ko ku dul moom, min qadaa il xaajaat, ci faj aajo yi. Tey lu bëri ci nit ñi ñu ngi yaakaar seen morom nit buy dund wala bu faatu mën na leen a fajal seeni aajo, fàtte ne Yàlla mooy kiy faj aajo yi. Wa tafrijil kurbaat, ak li nga xam ne mooy teggi tiis yeeg jafe-jafe yeeg métit yeeg nattu yi, loolu Yàlla rek ko mën. Mu ne maa hiya athaaru, maa hiya asaar, maa hiya, naam, maa hiya athaaru wa mafasidi shirki al akbar, lan mooy athaar, jeexintal ak yàqu-yàqu bokkaale bu mag. Mu ne shirkul akbar a'zamu zunub, mooy bàkkaar bi gën a mag. Wa mafasiduhu kasir, ay yàqu-yàqum bëri na lool. Wa minha, bokk na ci ashirkul akbar yuxruj min al islam, da lay génne ci lislaam. Ashirkul akbar yuxbitu jami al amal, day màbb mbooleem jëf yi. Ashirkul akbar yamnau min duxul janna, bokkaale bu mag da lay tere dugg àjjana. Waaye wa yuxallidu saaxibahu fi naar, day dugal boromam safara Isa maata alayhi, bu ci faatoo. Mu ne maa hiya asbaabul wuquuci fi shirkil akbar, lan mooy sabab yi tax nit ki tàbbi ci bokkaale bu mag bi? Mu ne asbaabul wuquuci fi shirkil akbar kathira, sabab yi tax nit ki tàbbi ci bokkaale bu mag bi bëri na. Wa min ahamiha, yi ci ëpp solo, alxuluwu fi saalihin, mooy ëppal ci nit ñu baax ñi. Depuis jamono yonent Yàlla Noox ba léegi, jamono yi yonent Yàlla Noox ba mu ñëwee, nitam ya ëppal ca Wadda, Suwa, Yaxuusa, Yaxuuq, Nasr, mu koy corriger ba léegi, ba jëmmi jamono ji ñuy wax ak yéen, nit ñi dañoo am nattu di ëppal ci nit ñu baax ñi, seytaane gañe leen ci. Nit ku baax da leen di fitnaal ba dañuy ëppal ci moom, ba takkal ko garaat Yàlla, jox ko place Yàlla, wormaal ko nu ñu wormaalee Yàlla, yaakaar ci moom lu ñu war a yaakaar ci Yàlla, ragal ko sax léeg-léeg nu ñu war a ragalee Yàlla, fonk ko nu ñu war a fonkee Yàlla, jox ko res boo ñu war a jox Yàlla, léeg-léeg ñu jox ko cir Yàlla. Ëppal ci nit ku baax nattu la ci xeetu lislaam. Al jahlu bi tawxid mooy nag réere tawxid. Nit ñi dañoo réere tawxid de. Booy wax tawxid ñoom, pour ñoom vraiment da nga am jot di wax nii, mais tawxid moom amul solo, te mooy fondement wu diine ci. Wa maana laa ilaha illallah, ak réere maana laa ilaha illallah, diñ ko réere. Nit ñi liñ koy wax di ko yuuxu mu ëpp liñ koy dund. Ittibaul hawa, topp bànneexu bakkan, xam dëgg teg sa tànk, ak mbir mii ni muy doxee nii moo la arrangé, bu la kenn yàqal. At taqlidul ama, al toppe goo xam ni dafa tege ci ngumba, tegewul ci li nga xam ne mooy lu leer. Nit ki dafa mel ni gumba guy toppe rek, te gumba guy toppe moom du tege ci li muy toppee, du tege ci lu leer. Soo jiitu woon ci mbedd, gumba nekk sa ginnaaw di dox topp sa ginnaaw, moom day dox ci lëndëm, mën naa daanu ci pax, mën naa daanu ci ndox, mën naa daanu ci ay xeer, mën naa daanu ci ay weñ, mën naa mbëkk miir, mën naa mbëkk garab, mën naa mbëkk oto, ila axirihi.
Bokk na ci mu ni maa huwa shirkul asgar, lan mooy bokkaale bu ndaw bi? Mu ne ashirkul asgaru, bokkaale bu ndaw bi, huwa kullu ma naha anhu shar'u mimma huwa zariatun ila shirkil akbari. Lépp loo xam ne sharia da koo tere ci loo xam ne bu ko tere wutoon nga tàbbi ca dalay yóbbee ca bàkkaar bu mag ba, su boobaa loola shirk asgar la. Wa wasilatun lil wuqui fiihi, day nekk yoon bu la cay tàbbal. Moo tax wa jaa fi nusuusi tasmiyatuhu shirkan, loolu moo tax texte yi ñëw tuddee ko shirk, parce que daanaka daa nekk takkandeeru bokkaale bu mag bi, day ànd ak moom, boo ko bàyyiwu rek daanu ci bële. Mu ne uskur anwaa ashirkil asgar, tuddal misaal ci wala façon bokkaale, xaaji bokkaale yi ndaw yi am. Mu ni ashirkul asgar xismaan, bokkaale bu ndaw bi ñaari xaaj la. Shirkun zahir, bokkaale bu feeñ, wa ala nawayni, ñaari xaaj la. Shirkun bil aqwal, bokkaale ci ay wax, kal xalif bi gayrillah, comme waat ci keneen ku dul Yàlla, wa qawli ak wax, maa sha allahu wa shiita, bu neexee Yàlla ak diw. Shirkun bil afaal, bokkaale ci ay jëf, bee ci wax la, yooyu wax la, waat ak yooyu wax la. Jëf yi lëbsul xalq, mooy nga takk lam, wal xayti ay wëñ, wëñ rek nga gis nit ku takk wëñ bu xonq, bu weex, bu bleu, wëñ bu jaune, wëñ bu ñuul, wëñ bu weex, takk ko ci baat bi, ñu ne ko day faj ngaam yi métti, baat bi métti, day faj angine, day faj néewi néewi, day faj bopp bi métti, day faj tànk buy métti, ndigg luy métti, ila ak yax yi métti, mu rey ci boppam. Fekk moom moo dem jënd wëñ yi ci boutique bi 150 wala 100 francs, benn waaye ñëw tufli ci ay tuflitam, mu jël wëñ yi takk ko, loo xam ne yaa ko jël takk ko sa baat ba pare moom moo lay aar, kenn mësu ko gis. Moo tax aw dafihi, wala mu la ci li rafil bala, fekk li mu ci jublu mooy mu yëkkatil la nattu gi, aw dafihi wala mu protéger la ci. Wa taaliqu tamaim xawfan min al ayni wa gayriha, takk ay gàllaaj, ay boggal, ay ndombo, ragal cat tàbbi sa kaw. Alqismu saani, ñaareelu xaaj bi, shirkun xafi, day nekk bu nëbbu, war riyaa fil ibaada, mooy gistal ci jaamu Yàlla yi. Ngay julli, di jàng Alxuraan, di zikr, di tudd Yàlla, maanaam di saraxe, yu fekk na dangaa bëgg nit ñi tagg la ci, tagg googu ñu la ciy tagg, loolu la ci sa bakkan soxla, moom la ci bëgg. Jaajëf jooju nit ñi di la wax, moom nga ci bëgg, Yàlla taxul, yàllay kese taxul. Intérêt yu mag moom nga calculé ci ginnaaw yoo xam ne du yàllay kese. Mbokk yi, loolu mucc ci ak a jafe. Moo tax yonent bi li mu tiitoon ci ay saxaabam, tiit ko ci nit ñu baax ci xeetam bi, nekkul bokkaale bu mag, parce que leer na seen bopp duñ ci tàbbi, waaye mooy bokkaale bu ndaw bi. Loolu wallahi mucc ci ak a jafe. Mën ngaa nekk ci terrain bi di liggéey, di coow, nit ñi naan diw, nga nekk di kër kër yi sa liggéey bi nangam, fekk na wallahi amoo ci Yàlla. Nit ki na raxas bakkanam ci mu set wecc ci tagg yi ko nit ñi tagg, jaajëf yi ko nit ñi wax, bu mu ko sàkk, bu mu ko wut, même bu ko ko nit ñi waxee fekk du jubluwaayam, wutu ko, wutul ngërmaande nit ñi, wutul nit ñi kontaan, moom Yàllaa ko tax a jóg ci jaamu Yàlla yi muy def. Borom bi rek, ngërmaande Yàlla yi kese. Daw lépp loo xam ne day tax mu bëgg a siiw, bëgg a feeñ, bëgg gis leen. Mbokk yi, ku ci muccul di nga rëccu de. Bokkaale bu ndaw bi dafa sew de, dafa sew de. Te ñi gën a nekk ci liggéey lislaam bi ñoom la gën a mën a dal nag. Allahul mustaan. Bokk na ci mbokk yi mooy li mu wax ni maa huwa alfarqu bayna shirki al asgar akbari wa shirki al asgar, lan mooy différence bi dox ci diggante bokkaale bu mag bi ak bokkaale bu ndaw bi? Mu ni alfarqu bayna shirki al akbari wa shirki al asgar fi l umuri taaliya, différence bi dox ci diggante bokkaale bu mag bi ak bu ndaw bi ci mbir yi di ñëw la. Ba ci njëkk mooy ashirkul akbar yaxruju min al islam, bokkaale mag day génn nit ki ci lislaam. Wa shirkul asgar laa yaxruju min al islam lakinahu yunaqisu tawxid, du la génnee ci lislaam waaye day wàññi sa wéetal Yàlla. Ñaareel bi, ashirkul akbar, bokkaale mag bi, yaxbitu jamii al amal, day màbb mboolem jëf yi nga def. Wa shirkul asgar, bu dee bokkaale bu ndaw bi, laa yaxbitu jamii al amal, du yàq mboolem jëf yi, wa innama yuxbitu riyaa, waaye jëf ji nga ngistal rek lay yàq. Al amal allazi qaarnahu faqat, ngis jëf ji nga xam ne ngistal dugg na ci, boobu rek ay yàqu. Ñetteelu différence bi te mooy bi mujj fii ci indi ci téere bi, mu ne ashirkul akbar yuxallidu saahibahu fi naar, bokkaale bu mag bi ku koy def boo faatu da ngay tàbbi safara, waaye da nga fay sax. Ashirkul asgar bu ndaw bi nag laa yuxallidu saahibahu fiha in daxalaha, même su fa duggoon du fa sax. Wallahu taala alam. Kon ñu ngi ñëw ci bunt bi ci tege, muy baabu nifaaq yi, muy bunt bi jàngale ak naafiq mooy lan, ak ay xaajam, ak li nga xam ne mooy atteem, ak li nga xam ne mooy gravité. Alhamdulillah. Kon mu ne baabu nifaaq mooy bunt bu mujj bi, buntu ak naafiq. Gis nga baatu wolof beeg baatu arab bi ni mu jegee. Nifaaq la arab di wax, arab naafiq, te fi'l bi mooy nafaqa. Kon mu ne maa hiya anwaau nifaaq, lan mooy xaaji naafiq yi am?
Te di jiitu woon mooy xam li lan mooy ak naafiq. Loolu dina ko xamle ci kanam moom borom téere bi, da ko yéexe jiitalu ko. Mu ne an nifaaqu nawaan, ak naafiq ñaar la. An nifaaqul i'tiqaadi, naafiq ci pas-pas mooy bi gën a garaaw, mooy sama an nifaaqul akbar, mooy naafiq bu mag gi, ak an nifaaqul amali, naafiq goo xam ne ci jëf la, mooy sama nifaaqul asgar, ñu koy tuddee naafiq bu ndaw bi. Mu ne maa huwa nifaaqul i'tiqaadi, kon lan mooy naafiq ci pas-pas bi? Mu ne nifaaqul i'tiqaadi huwa izhaarul islaam, mooy feeñal lislaam, wa ibtaalul kufri, ba pare nëbb ak kéeféer. Yow ci kaw nii da ngay feeñal lislaam, nekk ak jullit ñi, nekk ak ñoom, mais ci biir si sa xol wax dëgg Yàlla da ngaa bañ lislaam. Bu lislaam amee defet da ngay kontaan, bu jullit ñi nekkee ci musiba ba ñu nekk ci jàmm sax ci sa biir xol da ngay reetaan, sa xol sedd. Kooku lu garaaw la. Mu ni maa hiya anwaau nifaaq al i'tiqaadi, kon lan mooy xaaji naafiq nga xam ne dafa laalu pas-pas? Mooy nifaaqul i'tiqaadi sittatu anwaa. Boroom xam-xam yi bi ñu ko càmbaree ñu gis ne juróom-benn yii ñooy daal yi nga xam ne ñu ci fas ñu tax ñuy wax. Wahiya mooy takzibu rasul, mooy foo ko fekk moom day weddi yonent bi ci xolam, da koy weddi de. Yonent day wax ndax bi wax nii de day weddi comme ni ko naafiq Madina yi doon defee. Takzibu baadi ma jaa bihi rasul, wala weddi lenn lu yonent bi indi. Bokk na ci buxdu rasul, mooy bañ yonent bi, iñaane ko, soxore ko. Buxdu baadi ma jaa bihi rasul, bañ lenn li yonent bi indi, am lu la ciy déranger loo xam ne da neexu la, bëggoo ko. Almasaratu binxifaadi diini rasul, di kontaan saabu diine ji nekkee ci ak suufe. Alkarahiya lintisaar diini rasul, di bañ a dimbali diine yonent bi. Doo ko da ngay bañ koo dimbali, waaye da ngay bañ sax ku dimbali diine ji, ku ciy wax di ko dimbali sa xol di tàng, da ngaa soof, da ngeen bëri wax, da ngeen jàpp na yéen rek a xam diine, ila axiri yi. Bokk na ci mu ne maa huwa nifaaqul amali, mooy beneen xaaj bi, lan mooy ak naafiq ci wàllu jëf. Kooku moom du naafiq ci wàllu pas-pas, ci ngëm-ngëmam, waaye jëf yi muy def nag, jëf yooyu shari dafa wax ne jëf yii kum nekk ci yow jikko naafiq mi nga ci yow, kon da ko war a moytu gaaw seet ci. Mu ne huwa amalu shay'in min a'malil munafiqin, mooy jëf benn ci jëfi naafiq yi, ma baqa iman fil qalb, ànd ak nit ki ngëm Yàlla na ci xolam. Kal kazibi, comme fen, naafiq a koy def, wal xiyaana, wor, wa takaasuli an salaatil jamaa, tayyel boo jëmee ci julli mbooloo, boo jëmee ci julli mbooloo. Wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraauuna annaasa wala yazkuruna Allaha illa qalila. Buñ jógee jëm ci julli dañuy taal tayyel naafiq. Waaw, gars yi dañuy jóg julli jot, ñëpp bàyyi seen yitte, waaxu dem jàkka ji julli mbooloo. Moom day ko ne lim nekk julli daal julli rek, loolu déedéet, jàkka yi dañ ko tabax pour ñu di fa dem. Kon sawar ci julli, gars yi di la gis ngay teewe julli juróom yi ci mbooloo mi ñu lay gis, loolu daf cee bokk loo xam ni day tax yow ñu mën laa seedeel ne yow set nga ci naafiq, say jëf wone na set nga ci naafiq. Mu ne maa huwa al farqu bayna an nifaaq al i'tiqaadi wa nifaaq al amali, lan mooy différence diggante naafiq gi ci pas-pas beeg ci jëf gi? Mu ne al farqu, différence bi lii rek la. An nifaaqul i'tiqaadi yuxruju min al islam, day feeñ ci mbir yu ñëw fi umuri taali. Ba ca jiitu mooy naafiq ci pas-pas moom da lay génne ci lislaam. Bés boo gëmee dem ba gëm yi nga xam ne muy ngëm-ngëmug naafiq mu ne sa xol, da lay génne ci lislaam. Wa nifaaqul amali laa yuxruju min al islam. Bu dee naafiq ci jëf yi nag, wax la dul dëgg, wor, boo xuloowee yaay gën a wax wax ju bon, yaay gën a kàccoore, yaay gën a mën a xataraaw, yaay gën a mën a def lu bon. Wa iza xaasama fajar. Ah, su boobaa am na ci ay jëf yoo xam ne day acte yi ngay posé ak naafiq nga ci gaawal set ci, waaye du la génne ci lislaam. Ñett ñaareel bi, nifaaqul itiqaadi ixtilaafu sir wal alaaniya, mooy naafiq ci wàllu ngëm-ngëm, ci wàllu pas-pas, mooy sa bitti ak sa biir dañoo wute, li ngay wane ci kaw meloo noonu ci biir, fil itiqaad ci wàllu pas-pas. Wa nifaaqul amali ixtilaafu sir wal alaaniya fil amal, bii dafa wute ci ay jëf, waaye bee sa pas-pas yi ñoo wute. Pas-pas bi ngay feeñal wute naag bi ngay nëbb, bii jëf yi ngay feeñal wute naag jëf yi nga nëbb. Du nal itiqaad, àggul ci pas-pas bi. An nifaaqul itiqaad yi, naafiq ci ngëm-ngëm ak pas-pas, laa yasdur min mu'min, moo ko du rot ci ab julit, ah yéeféer moo koy doon, nekk ci biir julit ñi, fekk moom dafa mbubboo julit waaye kéeféer, ab yéeféer la. Kooku mooy naafiq ci iman. Wa ama nifaaqul amali, naafiq nag ci wàllu ngëm wala ci wàllu jëf, faqad yasturu min al mu'min, dana tàbbi ci ab julit ci wàllu jëf.
Nga xam ne day jëf jëfu naafeq, wax lu dul dëgg wala war, wala bu joxee rendez-vous faussé ko te moo ko tey, wala mu nekk koo xam ni bu xuloowee mooy gën a kàccoore. Kon wallahu taala aalam wa raddu ilayhi aslam. Kon li ñu santoon ci séminaire bi ñun suñu cër jeex na ci, ñaan suñu borom mu nangul ñu ci, nangul leen, sàmm ñu sàmm leen, jéggal ñu suñu rëcc rëcc. Wa axiru daawaana an alhamdulillah wa sallallahu wa sallam baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.